Pom bu ñor tàbbi kenn du ko tëkkaleek new bu ñu gësam. Seen YouTube bi taalif yi bari nañu lool, waaye benn du ci Tawfekh Taalif, ndax fa ngeen di fekk ndaanaanu ndaanaani waykat yi, muy Sëriñ Fadlu Kan.
Tawfiq Taalif ay yegsi YouTube bi, bës la fi def si. Ku xiifi way na nga mus si, ku mus si laaj si ma ndollan.
Fàllu mooy sama turu, sant Kan ci lu wér, photo mooy sama mécca, danaa ko waggar.
Taalif yu neex ku ko doon wër te am njariñ na ko fii kar, du ngeen fi am mukk naqar ne yàpp wuute na ak jën.
Taalifit dama koo bëgg, man ko bu wér, fu ma tooge di way ko fa woomu sawar.
Rubrique bu nuy tudde jàngat ci ay yubis ci sama jot, ngir ne lu ay fi di njàmbat, ku takk sëy joxe ak can.
Ku namoon way yu neex, aruut yu jub, balaaxa bu fatt taraj, wolof yu wér, jàngat yu xóot, fii la mburu muy xoyom xoyomee, Tawfekh Taalif.
Kon mbokki internet yi, yéen soppe yi, sama gaay yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, na ngeen ci jàpp lu ngeen man, na ngeen ko sem, aboneel ma, ku am xalaat na nga wax ma, saa njuumte yi nanu baal ma, daay ndaama yéena di ay ron. Na ngeen demal ma ba kër ñang te jox ko soppe belaat ndong lien bi dem ba fa Hong Kong ban raw ci course bi cey kon.
Aboneel tanga zem di commenter, xol yi di feex, géeju mbégte la, gaalu xikam yu wér di ca jax Tawfiq.